Axlan wasaxlan nana lan la yéen a kaay yi xëyee fekk leen ma ci Sud Quotidien, moom mi xëy bind ci banque loxo gi nga xam ne moom la waa kër docteur banque seen loxo ci wàllum paj meeg paju mi ci biir réew mi ba xolam sedd. Ubbil yéen a kaay bi. Yéen a kaay bi di ñu fàttali lan moo waral waa kër docteur yi daal di téye seen loxo yooyee na duñ fas xànc ak morom ba. Moom moo di kàddu yu ñaaw yi nga xam ne nee nañu askanu Sénégal lal nañ ko seeni ndod. Looloo waral de ñu daal di soobu siw gerew boo xam ne ci 3 fan lañ koy amal. Yéen a kaay bi biral daan na lu jëm ci wàllu syndicalisme tey jii kenn duudu ko fàtteeti de. Aha, maa la ko wax, ndax gerew bi nga xam ne sumb nañ waa kër docteur yi ñoom ñëpp booloo na tey jii moom duñu liggéey benn yoon. Li ko waral moom moo di mbiri ki nga xam ne moom moo di Astu Soxna bi génn àddina sa hôpital Cheikh Ahmed Sakhir Mbaye ba sa Louga. Bés bi yéen a kaay tëll daan na loo ci wax rek am na lu des. Mën na la kay jamono ji gaay yaa ngi ci gerew de. Aha, maa la ko wax, kër docteur ci boppam jamono ji nee nañ duñu amal seen liggéey benn yoon, maanaam seeni bulu si boppam lañu summi tege ko nele. Góor ña maye ay sabadoor, jigéen ña def seeni taybaas. Nee nañ daal tey duñu liggéey. Direct News yéen a kaay tëll moom tamit bind si loolee ba xolam sedd. Nee na waa kër docteur ci boppam ñoom ñëpp a maase ànd di sàkku Abdoulaye Diouf Sarr daal di tekk ndombal tànkam ci bopp kër docteur gi nga xam ne moom lañ ko takkal ndombal tànk mu nekk ministre bi koy say, ndax gis nañ ne Abdoulaye Diouf Sarr wax ju bëri rek la fa nekkee de, waaye njiit liñ ko def ci wàllu wér gi yaram fii si biir réew mi amu ci benn taxawaay bu baax boo xam ne Abdoulaye Diouf Sarr jamono ji taxawee na ko. Réew mi ku di jee yéen a kaay tëll moom it kenn demul mu des si wàllu woowee. Nee na waa kër docteur kay mer bi nga xam ne moom la ñu amee moom la ñu bëgg a wan sénégalais yi de, wala kon dañuy fayantoog ñi nga xam ne ñoom ñoo di askanu Sénégal, ndax jamono ji nee nañ moo xam jigéen guy am doom ak koo mën a doon foo mën a jóge boo ñëwee moom kenn du la rewle, maanaam ñoom ñëpp a gerew. Ci woowee waxtu njiit réew mi Macky Sall ma ngay fëgg dënnam tey bàkku de. Nee na li mu def ci wàllu santé fii si biir réew mi moom gëj na cee am ci réewum Sénégal, maanaam def na ca liggéey bu mucc ayib. Les Échos yéen a kaay tëll daan na waa kër docteur jug nañ nag jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo di nguur gi de. Aha, maa la ko wax, njiit réew mi Macky Sall ci boppam lañ sampal ndënd jamono ji kay moom la ñuy affronté. Nee nañ nag gannaaw ba ñu tëjee seen ndaw yooyee ci maternité yooyee nga xam ne moom la ñu tëj, sage-femme yi démb ba ñuy def seen jàkkaarloo ba ak taskatu xibaar yi, ñoom nag la ñuy wax moom moo di loolu ay danger dëgg la ci biir réew mi, maanaam ñoom bu ñu greffé rek mooy làmbaay ñaaw na. Waaye bu boobaa nee nañ bu leen kenn joxañ baaraamu tuuma de, lu njig njaag rek Abdoulaye Diouf Sarr mooy njaag. Kuy waxal na waxal direct ak ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu wér gi yaram ci biir réew mi. Ci woowee waxtu njiit réew mi Macky Sall ma ngay sàkku ñu def ab càmbar bu mat sëkk ci mboolem kër yi nga xam ne dañ fay fajee. Laas yéen kaay tëll daan na njiit réew mi Macky Sall ma ngay xamal askanu Sénégal daan na waa kër docteur ci boppam ñoo war a respecté askanu Sénégal te respecté seen liggéey di ko amal ci anam yi nga xam ne moom la dëppeeg nañ ko bëggee. Njiit réew mi Macky Sall nee na si bépp hôpital lañ fay xaar moom moo di malade bi nga xam ne moom moo fa dem, bu àggee foofu ñu taxawu ko daal di koy lijjanti faj ko ca anam yañ ko war a fajee, jox ko cër, jox ko respect ba mu delluwaat këram. Nee na lii mooy la leen fa teg waaye du leneen. Tiir bi nee na kaay tëll moom fent loolee wax ci wàllum politique. Ubbil yéene kaay bi, njiit réew ma woon di maître Abdoulaye Wade la fa fekk. Njiit réew ma woon maître Abdoulaye Wade ma ngay soññ ku jëg politique gi de. Nee na ñoom ñëpp nañu maasee doon benn, doon benn say, ñu jéem a affronter njiit réew mi Macky Sall ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, yokku député yi ak li nga xam ne moo jëm ci parrainage bi. Loolee yëpp amul lum ca bàyyi. Maître Abdoulaye Wade wax na ci ba doyal. Nee na am na benn doxum ñaxtu bu mag boo xam ne si ñu ngi koy waajal ngir joytu li nga xam ne moom moo di doxalin gu bon gi nga xam ne moom la njiit réew mi Macky Sall ku gouvernement am di doxalee réew bii di réewum Sénégal. L'info yéen a kaay tëll daan na pat pataaral gi nga xam ne moom la Parti démocratique Sénégal nekkee woon génnee na ca de. Aha, maa la ko wax léegi kay ma ngay xiiru fudd na kay. Yéen a kaay bi biral nee na njiit réew mi Macky Sall ak maître Abdoulaye Wade ku doon xaar jàmm bay boo nga tàllal ba caaka njaay de, ñoom ñaar kay commencé ti nañ guerre ba tàmbali na de, ndax Abdoulaye Wade nii mu génnee wax narul may dara njiit réew mi Macky Sall ku gouvernement am. Le Mandat yéen a kaay tëll daan na capitaine Touré ak Guy Marius Sagna, Barthélémy Dias woo na leen ci mairie bi Ndakaaru fas yéene leen a liggéey loo. Yéen a kaay bi biral daan na xawma kan de, waaye ki nga xam ne moom moo di capitaine Touré toroxal gi ñu ko bëggoon a toroxal ci biir réew mi loolee moom Barthélémy Dias nee na du fi amee, ndax woo na ko foofu ca cabinet ngir mu jàppale ko ci mairie bu Ndakaaru moom ak Guy Marius Sagna. Hey mbay, lii da la wolof Njaay wax, bu Yàlla rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, dalay effacé rëdd sa kaw dootoo jóg. Lii comme guerre ba suba.